44.com.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax ci seen ànd ak seen actu 44.com. Tey ñu am mbégte mu rëy rëy la ki nga xamante ne moo di Oustaz Imam Babacar Ndiaye. Imam, ñu ngi lay nuyu bu baax di la gërëm.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëñ Babacar, suñu turandoo, tabaarkàlla, ñu ngi lay jaar bu baax yow itam te am mbégte bu rëy rëy ci dajewaat ak yow ci jotaay bi mel nii ba ci kanam, incha Allah.
Mu mel ni démb doon moom bokk na si waxtaan wi sax, waaye ñu dugal ko ci rek. Yaa ngi woon fële ci prison bu Sébikotane, lu xewoon ba yow itam nañ laa woolu woon?
Wóolu wut ñu nag, waaye ñun nag Yàlla dafa ñu nattoo ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy dem ci prison yi, lu demee ni ki Rebeuss, di dem Camp Pénal, di dem Sébi, di dem feneen, ndax jox ñu autorisation bu toll ni fu nekk ci prison yi sañ nañ faa taxaw taalal ko ñu bàyyi ñu dugg. Buñ duggee nag, lañ fay def mooy dimbale ña fa nekk. Niñ leen di dimbalee mooy waxtaan ak ñoom, wàññi seen tension, xam leen ne leen lii Yàlla moo ko dogal, ñu nangu sañ-sañu Yàlla ci jaamam. Loolu lañ fa doon wut. Moo tax niñ ko doon defee ni yëpp ci prison yi yëpp def nañ ko noonu Sébi. Démb fa lañ yendu. Vraiment ñu fekk fa nag pénitencier yi, ñoom itam ñu jàmbaar loolu, homme de tenue yi ñu ngi ci seen liggéey, ñu ngay góorgóorlu. Ñañ fa denc itam ñu ngay muñ. Maa ngi ciy tooñ kenn sax, ndax def na ma dimanche laay génn, imaam ñaanal ma. Ma ne ko ndax mokkal nga? Ndax fii ku mokkalul jor ngay génn. Mu ne ma mokkal naa, bàyyi rek ma taree ju ko ci biti. Imaam bàyyi ma rek nag, imaam nag ma génn. Waaye daal tabaarkàlla di def ak ñoom waxtaan yu am solo, te loolu itam day dimbale ñi leen di garder, ñi ñu téye neex a téye. Ndax ki nga tëj ci benn barab, bu yàggee mën na xëy di énervé wu, wala mu am xalaat yu ñaaw, wala mu am décision bu bon. Loolu nag bu dajee nag ñun ñii Yàlla nattuñu ñuy wax di wàññi seen tension yi, dana tax ñuy gën di dal, waaye gën di góorgóorlu aussi. Bu ñu fa génnee itam, donte Yàlla nag mooy nattu ku nekk ak la fay dugal, waaye ñu defaat effort góorgóorlu ba xëy na leen fa dugaloon du leen fa dugalaat. Kon suñu liggéey ñun ci loolu lay dellu.
D'accord, mu mel ne Sonko mi ngi fa, fa nga ko fekk am egg foofu, jotoon na fa egg?
Waaw, Yàlla dogal na nag fekkuñ ko fa, dafa demoon principal. Waaw, xam naa bu ñu ko fekkoon tam daan ko gis comme ni ñu gisee ñëpp, waxtaan ak moom comme ni ñu waxtaan ak ñëpp. Waaye rek dafa demoon principal dem xooli yaramam. Xam nga grève de faim bi moom ñaareel gars yi bu ñu leen téyee dañuy def grève de faim. Su ko defee nag xam naa loolu la demoon xooli yaram.
Mais loolu tey boo ko gisoon, est-ce que ci côté diine, da nga koy conseillé mu continuer wala da nga koy conseillé mu bàyyi ci côté diine daal?
Waa, ci côté diine li ma koy conseillé rek, su ma gisoon Macky Sall itam noonu laa koy conseillé. Te la may conseillé Macky Sall itam loolu laay conseillé Sonko. Mooy am réew a ngi nii, Yàlla fas yéene koo teg ci seen loxo, wala réew a ngi nii Yàlla teg ko ci sa loxo. Yow mi jot a yor réew mi muy yow Macky Sall, na nga xam ne bu yowmal xiyaamee Yàlla dina la laaj noo yore woon Sénégal. Yow Sonko, yow mii bëgg a yor itam, na nga xam ne bu yowmal xiyaamee Yàlla dina la laaj li nga doon xëcc, loo ciy xëccu ak boo ko jotee noo koy doxalee. Soo ko yoree ba wàccit, Yàlla dina la laaj noo ko yoree woon. Léegi nag moom li tax muy xëcc, bu fekkee yoro Sénégal la, Yàlla na ci jot. Bu fekkee leen la lu ñu xamul nag, Yàlla moo xam la ci gën.
D'accord, ci grève de la faim bi muy def noonu, ndax jàpp nga ne dafa war a continuer am da war a dakkal?
Waaw, loolu nag moom ñaareel ki koy def moom lay concerné. Xam nga kii def grève de faim bañ a lekk, ndax mën naa am yow tey soo ma fatoon sa kër wala ma ñëw sa kër, ma am ak yow ay jafe-jafe, nga jël ma teg ma ci bërëb, su ma la wóolu du ma lekk sa lekk, su ma la wóolu du ma lekk sa, du ma jël sa naan. Moo tax ki nga wóolu mën ngaa jël lekkam, koo wóolu doo jël lekkam. Su ko defee loolu nag léeg-léeg mu indi grève de faim, wala sax wóolu naa la waaye man maa fas yéenee li ma bëgg a def lu fi ak nanguwoo ko, ma bañ a lekk bañ a naan. Te comme yaa ma téye, su ma lekkut naanu ma, yaakaar naa ne bu yàggee danaa feebar, su ma feebaree da nga ma faj. Te xëy na su yàggee ba yàgg-yàgg bakkan mën na caa rot, ndax ñàkk xiif, xaw ma ñàkk a lekk ñàkk a naan mën naa indi jafe-jafe ci wér-gi-yaramu nit. Moo tax loolu nit ku nekk am na ci droit. Tey su la neexoon sa kër ngay tere dara ñu bañ, nga def grève de faim sa kër. Waaw, tey du ma lekk du ma naan, ndax lan? Nga ne soxna lu fi ak nanguwoo di musóor du ma lekk du ma naan. Comme yow yaa ko gënal, yow la nopp. Wax dëgg Yàlla am nag soo naree ñàkk a lekkati ñàkk a naan, mu lay jox lim lay jox. Te saawu defaree sa soxna, yow sëñ Babacar, tey su defaree omelette ak yu baax yooyu ñuy faral def suba teel, indil la ak sonn ci bay bëgg a dee, nga ne ko ah man daal baax na.
Nijaay, lu xew? Lii ma defar ko sonn ci bay bëgg a dee, te yow nee nga woon da ngaa xiif. Nga ne ko xiifatuma. Moom lu tax? Nga ne ko Yàlla dafa tere mees, te man yonent bi rek laa am, te yonent bi comme d'accord ci man daal bàyyil noonu rek. Lekk comme yonent bee ko gënal, yow yaa ko gënal. Def naa la nijaay, bu dee loolu donc lekkal ba suur, da nga xam ne maa ngi dem firee ko ji. Moo tax grève de faim faj mer la, am lu ñuy faj la. Ki koy def médicament la, lu métti la, mais médicament la moom bu muy jël pour am lu mu ci bëgg a faj.
Waaw, boo ko defee ba noppi, soxna si nag firee ko ma boo ma nee lekk soo mënul xiif bi si yow lay metti nag.
Su boobaa li ñu ciy gisee rek mooy kon ndeke buñ la pesé yow, teg la pesé mees, mees la ëpp doole ci sa jabar. Su boobaa amoo jabar. Waaw.
Waaw, meesay dogal.
Meesay dogal foofa. Mu des nag attention ba mooy nag ki koy def ndax am na pédagogie wala déet. Góor gu jàmbaar, boo amee sa doom muy sol, sa jabar muy sol lu gàtt wala muy meesu, bu fekkente góor Yàlla dëgg nga te nga am pédagogie, doo na ko bàyyil mees mi. Déedéet, loolu ku muusu te koy def. Da ngay fexe ba mu nopp la, ba mu gën laa bëgg li muy def, di ko defal lu baax, di ko xottil yére yu rafet, soo génnee indaaleel ko sëri ca, di waxtaan ak moom. Boo toogee mu geganu ci sa pooj bi, léeg-léeg nga mboq ko ngeen bëre. Yu baax yooyu nga koy defal day dem ba moom mu am ci cofeel goo xam ne nii ci yow amatul fu mu yem. Léegi nag cofeel googu ma la sopp nag day dem ba gën laa sopp mees. Moo sax bis boo ne ah mees daal man sawaruma ci loolu dong, boo ko waxee mu bàyyi mees dong. Ndax lan? Bugg laa ñàkk. Waaye di doog di takk xale bu jigéen, xale bu jigéen bi ñaata at la meesu? 20 at. Yow mu xam la defagu leen weer. Da ngay natt moog mees ñaata at lañ def ak moog yow ñaata at ngeen def. Moom mees la gën a yàggal ci yow, ndax def naa ak mees 20 ans, yow nag 2 mois rek la def, nga ne ko bàyyil mees. Ah déedéet, da ngay jéem, yow ab combat la, da ngay fexe gagné. Mees dafa am wàll ci moom, yow nga am ci moom wàll. Xeesal am ci moom wàll, moo di ko def, yow itam nga am ci moom wàll. Pose xef, yooyu yëpp di jouer ci moom, muy jëflante ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Su bëggee dem ci xew daa de pose xef la ko jël ma, mu jël ko, mu ne ko jekk na de. Kii cheveux naturel na ko jël ma, mu jël ko, mu ne ko jekk na de. Ah, perruque ne ko jël ma, mu jël ko, mu ne ko jekk na de. Léegi yii yëpp mi ngi yàgg a jëflante ak ñoom 10 at wala 20 at. Yow nga jëlee kër baayam tey daal ne na bàyyi yii, nga koy bàyyi ah sama kër kenn dafa yii, l'islam yonent bi nii la wax nangam, di gëm-gëm lu Yàlla ne yow def nga xamoo dara. Waaw, Yàlla ne la noonu kenn du ko teree. Yàlla mu ne man sax nekkuma du teree noonu.
Sur la SenActu 44.com.